Kon sabilul muminin, yow mbokk jullit, fexeel nga tënk ci sa bopp. Loolu nag moo lay xamal nga xàmmee bu dëppoo ak moom ak bu dëppoowul ak moom. Réew mi ñu nekk, amaan na ci tomb boobu la ñuy xaw a daanele. Réew mi ñu nekk bari na fi loo xam ne dañ koo tuddee sunna, waaye lan moo lay may nga xam ndax moom la wala du moom? Mooy sabilul muminin. Kan moo mën a indi ci sunna foo xam ne ñi gën a fës, wala boog ñenn ñi gën a fës ci réew mi, ki di dal ci kaw ñi woote tawxid, ñoom ci seen bopp dañuy woote ci shirk ak bidaa, yow nga lëkkal ak ñoom, di am ak ñoom ay programme, ngay taggante ak ñoom? Kan moo mën a indi loolu ci doxalinu saxaaba yi wala taabi'un yi wala atbaau taabi'in? Kan moo mën a wax ne loolu doxalinu ñoom Abubakar la woon, ñoom Omar, ñoom Uthman, ñoom Bilal, ñoom Talha, ñoom Zubair, nga wàcc ñoom Saïd ibn Musayyib, ñoom Az-Zuhri, ñoom nu mu tuddi, saadaatu at-taabi'in, ñoom Shu'ba, ñoom Ikrima? Kan moo mën a wàcc ne li doxalinu ñoom Abu Hanifa la woon, doxalinu ñoom Awzaa'i la woon, ñoom Malik? Kenn mënu ko, kenn mënu ko. Bal la ngay fekk ci seen dund mooy ñoom ñi gënoon a nekk seeni noon mooy ñiy tasaare bokkaale Yàlla. Loolu moo tax kuréel yi commencé woon feeñ, nga xam ne seeni pas-pas da doon laal tawxiid, saxaaba yi seen taxawaay lu ñu xam la. Kuréel yi commencé woon feeñ, seen réer laal pas-pas de façon générale, mooy gëm-gëm, saxaaba yi seen doxalin lu ñu xam la. As saxaaba bi ixtisaar, ci gàttal, xaarabul xawaarij. Bi xawaarij yi feeñee te ñoo njëkk a feeñ, da leen a xeex, da leen a xeex wala ñu ànd ak ñoom, da leen a xeex. Saxaaba yi ba nga xamante ni al shia feeñ nañu, da leen a xeex. Ba nga xamante ni al qadariya feeñ nañu, da leen a xeex. Ba nga xam ne al murjia feeñ nañu, dañ leen a xeex. Te lii mooy usulul bida fil islam. Mbooleem soppi bi ñu soppi jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ñeenti bànqaas yi lay dem. Kenn mënul tudd saxaabi boo xam ne, rawatina mu nekk ku ñuy tuddee ustaas ki ñoom, imam, borom xam-xam ci ñoom, muy dem nga ne dafa lëkkaloo woon ak ñoom Abdullah ibn Saba, dafa lëkkaloo woon ak ñoom Nafi ibn Azraq, dafa lëkkaloo woon ak ñoom l'autre la Ma'bad al-Juhani, dafa lëkkaloo woon ak ñoom Jahm ibn Safwan ak façon yooyu. Kenn mënu koo tudd. Lam yu'iddu lahum illa al muxaalafa wal harb. Amul lu ñu leen préparé lu dul wuuteeg ñoom ba pare jàmmaarloo ak ñoom kem seen kat. Waaye nga gis fii ay nit ñu naan sunna salafiya, fekk ne ñoom ndekete mën nañoo woo ay chrétien. Te li may wax ni xaqiqa la, mi ngi xew ci weeru juillet 2019. Mën nañoo woo dajeeg, mën nañoo dajeeg ay chrétien, dajeeg ay chiite, ñii wutal Yàlla doom, ñii weddi matuk alquran, di saaga saxaaba yi, di saaga soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yéeferal ñu bari ci saxaaba yi, di sikk lislaam, bal seeni wax dem na ba Yàlla tabaraka wa taala ci boppam tekkiwul dara ci ñoom. Li ñuy feeñal li xaw a tane yëpp taqiya moo ko lal, mooy nëbbatu moo ko lal. Mais seen maanaam doy na rek moo wax la ibaara bi, ñoo xam ne dañ ne Yàlla dafa wax tabaraka wa taala, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam: lawla aliyun ma xalaqtuka. Yow Muhammad, bu doonoo Ali du ma la bind. Mu ne yow Muhammad, ya anta Muhammad wa Ali, lawla Fatima ma xalaqtukuma, bu doon Fatima du ma leen bind. Ñoo xam ne ni nasaraani bi di waxee Maryam zawjatullah, Maryam soxna Yàlla la, noonu la ñuy waxee Fatima xatibatullah wa zawjatullah. Mi ngi seeni wax, mi ngi seeni bind. Te borom xam-xam dañ lay wax lu simple, mooy gis nga koy làqatu yomb naa xam. Maanaam tey ñi ma lay wax nii tey, ñoom pour ñu set ci pas-pas yi, nañu wax ci kaw weddi pas-pas yooyu, dal ci kaw ñu koy wax, duñu ko def. Boo leen dugalee ci bunt boobu dañuy daw. Mooy man duma ko wax, mais sama waa ji am possibilité wax ko, na ko wax, ama problème. Ñi ngi woon ci jotaay boobu, ñu ne lu leen fa dajale, ñu ne benn waykat bu yëkkati benn t-shirt boo xam ne dafa am couleur LGBT.
Maanaam waykat boobu lu mu yées yées yées, est-ce que da nga koy tëkkaleeg ki gëm na Yàlla daa am doom? Lu mu bon bon bon, ndax da nga koy tëkkaleeg ñii nga xam ne gëmuñu matuk alquran? Nga xam ne boo demee ci dëkk yi ñu am doole, la ñu jàppee ay jàkka, nga xam ne ni ko Yàlla tuddee sax rëy nañ tuddee ko ko, duñ ko tuddee sax masjid, Xuseyni ya lañ koy tuddee. Ñooñu dañuy jàng foofu loo xam ne doo ko fekk ci mushaf. Waaw. Nit ci ñoom danaan day julli naan inna Allaha astafa adama wa nuuhan wa ala ibrahima wa ala imrana wa ala Muhammadin ala alalamin. Loolu am na ci téere Yàlla bi. Wa sa yaalamu alladina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Loolu am na ci téere Yàlla bi. Ya ayuha annabiyu balligh ma unzila ilayka fi Ali fa in lam tafal fa ma ballagta risalata. Loolu am na ci téere Yàlla bi. Noonu lañ toppee téere Yàlla bi, soppi ko soppi bu doy waar. Boo demee ci seeni tafasir, tafsir al qummi, tafsiru tabatabai, tafsiru fulaan wa allaan min shayatinihim. Léegi ñooñu naka la nit mën a ànd ak ñoom naan day xeex jullit bu yëkkati t-shirt LGBT? Ñii ku jàpp ne ñii ñoo lay woo ci sunna mooy yow xamoo sabilul muminin, xamuloo yoonu saxaaba yi. Nga wëlbatiku pas-pasu xawaari ji am te ñu koy ñu ci maanaam ñu ci taqe ci réew mi. Doo leen dégg ñu yëkkati kàddu gu leer xamal ndaw ñi na leen xawaari ji ñooy kuréel sàngam ak sàngam ak sàngam ci jamono ji, ndaxte dañoo donn pas-pasu sàngam ak sàngam ak sàngam ci kuréelu xawaari ji. Mais dañuy wax rek wax ju xaw a kii nii ci kuréel yu yàgg yi. Loolu mayul ndaw li mu xam ne ñii ci lañ bokk. Loolu mayul ndaw li mu xam ne ndekete Boko Haram bi dafa donn yoonu ñoom Abdullah ibn Ibad, yoonu ñoom Naafi ibn Azraq, yoonu gaa yooyu. Mayu ko mu xam ko. Loolu mayul ndaw li mu xam ne Daesh, al Qaida, al Nusra ak lépp luy niroog ñoom ci yoon yoo leen nekk. Ñi taxaw fii nga xam ne ñoom pour ñu laayee biir njiitu réew mi wala ministre yi wala seen minbaru aljuma lañ koy defee. Loolu wàcc yoonu salaf, wàcc yoonu saxaaba yi. Ba léegi ndaw ngeen yi jàpp ne loolu mooy dëgg. Loolu taal na ay réew yu dul jeex ci monde musulman bi. Te fii ci réew mi am na ay ndaw ñu épouser pas-pas yooyu ba génn réew mi naan dañuy dem defi ifsaad bu ñu tuddee jihaad, yàq bu ñu tuddee jihaad, ba ñenn si ñoom dee fa. Lan moo waral loolu? Mooy ay nit ñu naan sunna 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 wa laysu ala sabilil muminin. Dañuy wax sunna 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 fekk tënkuwuñu ci li nga xam ne moom mooy yoonu mag ña. Ñoom itamit kaay nga ne leen waaw léegi d'accord, yenn saa ñu tappale naan la ndax nag maa ma sa dégg man may tagg Boko Haram, waa léegi waxal xas leen, dajji leen publiquement nit ñi gis. Lu tax doo ko def? Lan moo tax? Lan moo tax ñuy xutba di dal ci nguur yi? Maanaam wax ju woyof ngay ñëw wax rek naa kuy def loolu daal woote ngaa yoonu salaf. Déedéet, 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 déedéet. Salaf bal commencé ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu ñuy inkaar munkar dafay feeñ ci ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yi nee na bu nekkoon di wax ak ñoom, di leen waar, di leen xupp, ka annahu mundiru jaysh, day mel ni kuy avertir armée ba ñuy waaj a bett. Kanam gi day xonq, wa ala sawtuhu, baatam jóg. Maanaam mënoo ne da ngay moytuloo nit ñi ci loo xam ne musiba la, da leen di alak, nga mel ni ku leen di wax dem leen boutique ba am na tàngal. Doxalin boobu rek dafa yéeme. Mais li gën a doy waar mooy yow leeraloo Yàlla la mu waxoon ne wa kadalika nufassilu al ayat wa li tastabina sabilu al mujrimin. Maanaam laaya yi dañ ko war a faram-fàcce ba yoonu kàccoor yi leer, yoon yi ñëw di niroog sunna te nekkuñu ko leer. Nit ñi xam ne ñii di jamaatu at tabligh mooy ñooñu mooy xurujmaan yi, ñu xam ne ñii nekkuñ ci sunna. Ñi nga xam ne ñoo nekk Sénégal représenté ñi ngi tudde les frères musulmans, nga xam ne bu gàmmu amee Sénégal ñu yónnee ay équipe ay jeunes ñu dem di distribuer ay médicaments, yónnee équipe électricien ñuy defar courant bi, yónnee ay nit ñu ñoo toog naan sëñ bi ñun kay ñu leen ñaanal Yàlla. Ñooñu nga xam ne ñii nekkuñ ci sunna. Léegi yow ci sa bopp yaay wëlbati ko ànd ak ñooñu naan rassemblement des forces sunnites du Sénégal. Ñi nga xam ne nëbbatuwuñu, ñoom dañoo représenté yoonu ixwaan yi, Muy yoon boo xam ne tawxiid yitteelu ko, muy yoon boo xam ne ay nit nekk ci biir yoon wi, nekk ci ay bidaa yitteelu ko. L'essentiel na nga askanoo yoon wi. Ñooñu nga xam ne lëkkaloog waa bidaa, di dem di dundal jataayu bidaa yi, di dem di tagg waa bidaa, di yónni seeni ndaw ñuy faj nit ñeeg yu ni mel, naan la noonu lii lu baax la. Waaw, faj nit bu baaxee da ngay dem maanaam di jàppale ñi nga xam ne ci mooy Yàlla ak yonentam lañ koy defee, nga ne dafa baax. Léegi ay nit taxaw ne ñoom ci sunna lañ nekk, dañoo nekk ci yoonu saxaaba yi, mais ñoom ak ñii tam ñooy wëlbatiku am jataay tuddee ko RAFSUS, Rassemblement des forces sunnites du Sénégal. Loolu tamit réalité la, fii la amee 2013 ci Dakar gii. Keroog dañ faa invité ab suufi bu mag, mu toog di tagg kilifay suufi yi ci réew mi. Kenn ci ñoom deful commentaire ci waxam. Gis nga mbokk jullit ñii bu fekkee ci ñoom nga bëgg a jëlee sa diine, yëgal ne ci ay lënt rek ngay dox. Yëgal ne di nga jàpp ne yaa ngi ci yoonu saxaaba yi fekk nekkoo ci. Yëgal ne di nga jàpp ne yow génn nga ci bidaa fekk setoo ci. Yëgal ne di nga jàpp ne yow noonu shirk nga fekk dëgg-dëgg yow sax vecteur nga ci shirk. Parce que ñiy woote ci shirk booy toog ak ñoom day tax ñi leen gëm naa ñii ñu ngi ci dara. Ñi woote ci shirk mu nekk ci seeni bind ak yu ni mel, bu fekkee yow yaay wax sa gémmiñ ne ay kilifa lañ woon, patrimoine lañ ci réew mi, et cetera, mais loolu mooy tax gars yi ne la kon kay may ñu bu leen waxati dara, comme dañoo nekkoon ci kitaab ak sunna kay may ñu jàmm léegi. Kon yow nga yëg ko wala nga bañ ko yëg, yow buntu nga pour dëgëral ñooñu. Kon yow mbokku jullit bi, na nga fiir ci sa diine. Gis nga la ma waxoon sànq lay baamtu, li ngay xam lu mu néew néew na jokkoog sabilul muminin, na jokkoog doxalinu saxaaba yi, na jógee ci seen yoon. Su boobaa loolu mooy li lay jariñ, li lay jariñ, li lay jariñ bés penc.